Alif laam miim al ra allahu maradi tilka lil ayatul kitaab mooy aaya téere bi rek. Wala si ak nga xam ne wala si li xam ne mun si la wàcceef nag ilayka fi ma rabbika bay koy sa borom. Alxaq mooy dëgg, alquran bi nag xamal ne mooy dëgg de. Walakin na waaye aksara naasi la ëpp ci nit ñi laa yu'minuuna ñoom duñ ko gëm de. Allahu yàlla la si mooy ki xam ne rafaa yëkkati na samaawaati asamaan yi bi xeeree ma den dulul benn kenn taraw naa yéen a koy gis nii asamaan saa ngi nii wala jàkk ñaata kenoo ci nekk jumaa ji du ñeent ak yi ci koñ yi mbaar su ndaw si ak ñeent ci digg bi ak yi ci koñ yi loolu ngurus yàlla def mbaar mu toll ne fii ba Banjul, fii ba Dakar, fii ba Makkatal Mukarram mbaar mii mu ne bi xeere amadin amul benn kenn kenn yoo xam ne taraw naa da ngeen ko gis wala boog bi xeeree madin taraw naa yéen a ngi gis asamaan amul benn kenn. Su mastawa mu jublu ala arsi ci aras dem ci aras fa defal ko toog fa wasaqara mu tàggat sama jant bi wal xamara ak weer wi kulluun ku mu ci ñoom yajri mu ngi daw li ajalin jëm ci digg bu buñ tudd ñëpp a ngi daw. Waaw, kere bu taxawee kere jant bu taxawee àdduna tukki. Yu dabbiru mooy ci tantal amra mbir ma, yàlla ma ci tantal mbir yi. Yu fassilu mooy détaillé laayaati aaya la'allakum pour yéen yo tooxinoona ngeen wóolu bil xayra bi day seen borom. Yàlla leeral leen alxuraan ba mu leer, indi leen xar baax yi ba mu leer leen, ndax ngeen wóolu yàlla ne day daje moom. Woo wala si yàlla ki xam ne madda moo tàllal arda suuf si mu ne ñereet wa jaala fiha rawaasiya mu def ci day yi mooy doj yi. Kenn ñëw ko fi ne soo maama ko def la soo maam maama toog ne soo bàyyi ko gor la ñu waxee soo maama ko gor waaye moo def suuf si. Kon ponkal mu ne moom moo ko tàllal moom moo def ar fii ba kenn ma saaxo moom nag. Wa jaala mu def fiha ci suuf si rawaasiya ay daaj ay daaj doj ñu su si doon yëngatu nii yàlla def ci daaj yi muy comme pont. Wa anaara maa fi def dex yi itam de dex yi ndax jaa ngi nii ba juddoo ba defee nga fekk ni mel la mel rek xaw ma ma jege ko. Wa min kulli samaraati ñu def wajaana ñu def min kulli samaraati fiihaa la nga wala nga ne boog wajaana mu def fiihaa jox saw jey ni ñaari per isnayni min kulli samaraat mene mi ne fi par paire góor jigéen góor jigéen lu ne am na góor jigéen yàlla ko def de. Yuux si mooy xaraf mooy muur lay rek guddi ga naar bëccëg bi. Dina fi saalika nekk na ci loolu laayatin kemtaan li xaw mi ñeel nit ñi nga xam ne yatafakkaruuna danañ xalam de. Wa fil ardi mu def ci suuf si xitaon ay dogit mutajaawiraat ñoo xam ne ñoo dëkkoo xur ne fii doj ne fële suuf ne fële suuf si di joor si di dàkk subhanallah ko teewoon dañoo ñoo taxaloo doj wi ak suuf si ñoo taxaloo joor gee dàkk bi ñoo taxaloo teewoon mutajaawiraat. Wa jannaatu mu def ay tool min anaabin ci ay yenab wa sarun ak mbayteef yi wa naxiilun tàndarma sinwaanun yoo xam ne benn peer la waxeet sinwaan ay waxeet wenn xeet bii benn peer bi ñaari peer bii sax fii bii sax fii wala ñu bokk benn garab benn reen ñoom ñaar comme ñaari garab taxawal te yépp kat yusqaa ñu ngi koy roose bi maayin ci ndox waaye ba di benn. Wa nu faddilu ñu gënal ba daxaa lenn ci ñoom ala baatin ci ñenn ña fi loolu ci lekk. Mango gi sax ñu naan gërë dàq gi jur ga dàq greffe ga dàq yooyu te benn ndox leen tawal. Nga dem ci xaal bi ñaan xaal bu ñuul bi bu weex bee ko dàq te benn ndox mi la. Yeneen de ne fi sale nekk na ci loolu laa yaatin kéemtaan li xaw ma ñeen ñi nga xam ne yàqiloo danañ xelu. Tool bi nga ji ci kaani ji ci xaal ji ci leneen ji ci mboq benn ndox koy tawal moo koy roose mu pare li saf suukar sap li saf leneen li saf leneen li saf kaani te benn ndox bi la. Loolu yéeme na dañ ko miin rek. Wa in taajab nem da nga yéemu nag ci weddi gi ñu la weddi faajabun kéemtaan la de xawlum seen wax ñoom.
Li gën a yéeme mooy seen wax ne ay saa kunnaa daal ndem nga xam ne ñun nekk nañ, mujj nañ nekk turaaban di suuf. A innaa ndax ñun la fii xalqin dañ nekkaat ci bind jadiidin gën a ji beese de. Loolu gën a yéeme. Waaw, yooyu fekkee li leen indi Alxuraan dina indi da leen yéem. Li gën a yéeme daal mooy ñoom lu tax nangu ñoo gëm dee dekki. Ulaayika lasiina ñooñ mooy ñi xam ne kafaru wéet nañ bi rabbihim seen borom. Ulaayika ñooñu mooy ñi xam ne axlaalu ceen ya fi anaaqihim seen doq ya. Ulaayika ñooñu asaabu naar ñooy waa safara. Moom ñoom xaalidoona ñoo di way benn fiihaa ca safara. Wa yastaajiluunaka ñoo ngi lay yàkkamtiloo naan la na kañ la kañ bi sayyi'aati. Waaw, yooyu li ñu wax li ñëw nga xam buñ la weddee dañuy dee, malaaka dañuy rey, lii na ñëw, sayyi'a na ñëw. Qabla hasanati njëkk ñuy teertu lu baax. Waaw, xanaa balaa ngaa teertu lu bon kay nga teertu lu baax, waaye lu bon nga yàkkamti mu ñëw. Wa qad xalat wéy na min qablihim njëkk leen masulaatu ay duma yu métti, ay méttital. Dañoo dof de, waaye ñoom ñii nañ lay waa Sodom, nañ lay xawmu Huud, nañ lay xawmu Saalih. Inna rabbaka sa borom la soo magfira borom njéggal li naasi ñeel nit ñi ala zulmihim ànd ak seen tooñ ya de. Yàlla lu nit ñi mën a tooñ tooñ, buñ ko jéggaloo mu jéggal leen, ku mën a bale la. Waaye wa inna rabbaka sa borom la shadiidul iqaabi ku tar mbugal la. Wala ñaari sifa yi, ñaari wax yi. La soo magfiratin li naasi ala zulmihim. Ay bisa isa tabu. Wa inna rabbaka la shadiidul iqaabi ku tar mbugal la. Loolu Yàlla mu taru saxat ni ko mala mu tar. Wa yaqulu wax, dana wax lazina kafaroo lawlaa unzila mënu teewoon wàcce alayhi ci Muhammad aayatun kéemtaan min rabbi ci boromam. Innama anta déet yow Muhammad munzirun dara nga de waarekat. Xar baax yore ko boo koy joxe, yow daal làmmiñ nga yore, man la wax la ngay wax, loolu mooy sa wax, mooy sa wax. Bu leen doy day gëm. Wa li kulli qawmin ñeel na bépp aw nit haadin aji jubal. Ñu ne nation bu ne am nañ haadin, am nañu ay nabiyu. Ñu ne fu ne Yàlla na fa nabiyu. Ñenn ñu ne waliyu wala xutb, waaye daal nit ñu ne am nañ haadi, haadi mooy lu jubal. Allahu Yàlla ya'lamu dana xam maa taxmilu la dana hëmb ko kullu unsa bépp jigéen. Yàlla xam na ko de. Wa maa taxiidu Allah dana tànk ko arxaamu ruumi jigéen ji am lu ëmb muy wàññeeku dana ko xam de xiida. Wa maa tasdaadu xam na lay dolleeku. Doom ji la ciy dolleeku ba xëy xëy juddu xam na ko, buy manqué xam na ko. Wa kullu shay'in bépp mbir indoo nekk na fa Yàlla bi miqdaarin ci nattale. Mbir mu ne Yàlla ko nattale. Fekk Yàlla at moo ko jotul nag, kenn mënu ci dara. Doom ji bis boo xam ne ci lay juddu, mënoo fexe ba màgg bu du ci àgg. Bu ne dina romb juddu bis bii, mënoo fexe ba romb ko. Moo tax dafa dañ jéem ba tey doom du mat. Waaw, dañ jéem ba tey bëgg doom juddu, fekk Yàlla pare ko ne dana judd léegi. Ñu ñaan dafa lekk weeram, war na am doom bu yàgg. Maqdaar bu Yàlla rek ko xam. Aalimul xaybi Yàlla moo xam lu fàddu. Wa sahaada ak li teew. Alkabiru Yàlla mooy aji ngande, mutaali mooy ki rëy de. Sifa sifa Yàlla la, mutaali. Sawaawun aji yem la minkum ci yéen. Man asarra ka nëbb na xaw la wax. Man jahara bi ak ki ko biral. Lu waaye wax Yàlla xam na ko de, ki ko nëbb ak ki ko biral yëpp ci yem de. Wa man ak ka xam ne huwa moom mustaxfin aji sàkku nëbbu la. Bi layli ci guddi, bu guddee mooy nëbb di def lu bon. Yàlla nga koy gis de. Wa saaribun xam ne itam ki sàttax lu di def lu bon. Bi nahaari ci bëccëg ñoo yem ci moom. Nga ne ko waaye Yàlla xam-xam yi nu def ba am ko nag, lépp nga xam ko. Mu ne parce que li ma amee ci ndaw dafa bëri. Loo ñeel na Yàlla muhaqibaatun ay malaaka yu wuutu wante min bayni yadayhi fa kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam. Wala loo ñeel na mukallaf mi boog, loo ñeel na doomu aadama muhaqibaatun ay malaaka yu wuutu wante min bayni yadayhi fa kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam. Yaxfasuuna ñu koy wutu min amrillaahi. Ñu ne malaaka bu ne doomu aadama baa nga ànd ak 20 malaaka. Bokk rek Nakiir ak Munkar nag, bokk rek kii kon Raqiib ak Atiid, ñoom ki may bind lu baax la, ki may bind lu baax la. Waaye alaa loolu tamit am na malaaka yoo xam ne fu pax ne ci ñu fa taxaw. Fii malaaka nopp bi, booy nelaw fii malaaka, fii malaaka, fii malaaka, pax mi malaaka, fii malaaka, fii malaaka. Pax yi yëpp, yi suuf yëpp malaaka. Nga xeer dara dafa dugg lu lay gaañ. Ah, loolu bokk ci, am na ñu compté ba ne mën na 20 malaaka ñuy wër doomu aadama bu set.
Malaaka yi ay yi nga xam ne ñoo ñëw di leen wuutu ba ngoon seen li ngay def, su ngoonee ñu dem ñibbi, ñeneen wàcc si ñëw. Yooyu bokkul ak yii yëpp. Yëpp daal mën na 20 malaayka. Kooku nag xam nga ne kay moo def lu ko ndegam yow fi nekk nii yaay toog fii rek sa néeg, appareil bi tàkk jël li fi nekk nii yëpp, te benn appareil bi rek la. Waaw, 20 appareil nag ñu def mu wër la ndomb, yow li ngay def mën a ñàkk ngeen. Moo tax lahu mu'aqibaatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yahfazuunahu, ñu koy wattu, min amrillaahi. Inna Allaaha, Yàlla nag, laa yuxayyiru, du soppi, maa mbir moo xam ne bi qawmin, mu ngi ci aw nit, hattaa yuxayyiru, fi soppeekuñ, maa bi anfusihim, lañ seen bopp. Bu nit ñi fexee ba def caay-caay ba Yàlla indi ak caay-caay di leen duma, indi jafe-jafe di leen duma, léegi mën a génnee moo ñu fexee soppi seen comportement yi, dellu fa Yàlla gërëm. Fekk soppeekuñ seen bopp, Yàlla dana jéem a soppi. Wa izaa araada, ndem na mën a laaw Yàlla bi qawmin ci aw nit suu'an lu bon, bugg leen a alak, falaa maradda, déet kenn, déet ak delloo lahu ñeel ko. Yàlla bu jëlee duy sopp de alak nit, kenn mënu ko delloo. Wa maa lahum, déet di leen ñeel, min duuni wala si Yàlla, min waalin, jëne ku leen méngoo de. Wala si Yàlla ki xam ne yuriikum, moo leen di wan barqa melax, xawfan ngir ragal, wa tamaan ak xemem. Léeg-léeg yaa ngi gis gerte gi mu sax, léeg-léeg yaa ngi xemem melax gi, waaye léeg-léeg doo ko ñemee. Wa yunsi'u, muy sos saxaaba ay niir, si xaala yi da way diis, sos ay niir ndox yu ñuul kukk. Wa yusabbihu, mu sabbal raadu danu ga bi hamdihi ci cantam, wa malaykatu ak malaayka ma da min xiifati ngir ragalam. Wa yursilu, mu yebal sawaa'iqa ay danu mbanu, fa yusiibu mu jot bihaa ca mbanu ya man yashaa'u ka ko neex. Su ngeen xoolee seen sax yi foog marbat la, defe naa ne marbat xaw ma. Ma doon contrôle yonent bi. Foofu la ko danu fekk rey ko fa. Dangeen ko ci seen sara, yaa ngi seen yax bi. Waaw, dangeen ko ci seen sara bi de. Wa yursilu sawaa'iqa ay mbanu, fa yusiibu mu jot bihaa ca mbanu ya man yashaa'u ku ko neex. Wa hum ñoom nag yujaadiluuna, ñu ngi dàggewante fii laahi ci Yàlla. Te woowu Yàlla kan moom sadiidul mihaali, Yàlla ku tar, ku tar pexe la de. Loo ñeel Yàlla da'watul haqq, woote dëgg de. Wala si na ñu xam ne yad'uuna danañ jaamu min duuni laahi wala si Yàlla. Ñi ngeen di woote du Yàlla. Laa yastajiibuuna déet ñuy uyu ji lahum ñeel leen bi shay'in dara de. Leen mosoo uyu ji illaa ka baasiti kaffayhi, lu mel ni ku tàllal ténqam ilal maa'i ci teen bu def ndox, li yablugha pour mu jot faahu gémmiñam nga. Teen ngeen dang ci tànq naan, xam nga lu mu yàgg yàgg doo ko mën a, doo ko mën de. Wa maa huwa déet moom bi baalighihi ñuy jot ko de. Kuy xool lu dul Yàlla, mu ngi mel ni ki yor loxoom ci teen boo génnee ndox. Wa maa du'aa'ul kaafiriina, déet woote koy yéeféer yi, illaa fii dalaalin, danañu réer rek, du xoo xërëm, réer nga def rek. Wa yasjudu dana sujjóot lillaahi ñeel Yàlla, man fi samaawaati mboolem ñi ci asamaan, wa ardi ak mboolem ci suuf, taw'an mu neex leen, wa karhan mu naqari leen de. Ñépp day sujjóotal Yàlla, mu neex leen mu naqari leen. Wa zilaaluhum seen ak kerlu, bil xuduwwi ci suba, wa aasaal ak ci ngoon. Sa ker gi boo génnee léegi, dëdd ci suuf si, mënoo ci dara. Qul waxal ne man rabbu samaawaati wal ardi, ana kan ay borom asamaan ak suuf? Qul waxal ne Allah Yàlla la. Qul waxal ne afataxastum, ndax da ngeen bëgg a jàpp min duuni wala ci Yàlla awliyaa ay xarit, laa yamlikuuna duñu moom li anfusihim ñeel seen bopp naf'an, mënuñoo ne seen bopp njëriñ wala darran mënuñu defaat lor. Qul waxal ayastawi ndax dana yemoo al-a'maa gumbo, wax naa toujours ne mooy yéeféer ba, wal basiir ak ki gis mooy jullit du yemoo mukk. Am hal tastawi ndax dana yemoo zulumaatu lëndëm ya mooy yéeféer yi wa nuur ak leer mooy jullit. Am ja'aluu ndax dañoo defal lillaahi ñeel Yàlla shurakaa ay morom yoo xam ne xalaqoo bind nañ ka xalqi Yàlla bindee fa tasaaba lii doo xalqu bindee fii àlli mu lënt ci ñoom fa tasaaba lënt àlli xalq ndax dañ ñoom seen yàlla yi bi Yàlla bindee xar teg ñu dañu bind ay xar teg, Yàlla bind nag teg ñu dañu bind ay nag teg. Bu dee bi Yàlla bind ak li bind jaxasoo lënt binduñ dara. Qul waxal Allah Yàlla xaaliqu kulli shay'in ko Yàlla laajoon laaj boobu. Kon nag moom Yàlla wax na ne moom bind lépp, kon ñoom binduñ dara. Xaaliqu kulli shay'in wa huwa waahidu mooy kenn qahhaaru moo ne tàkkoon. Ansala wàccee na mina samaa'i ci asamaan maa ndox fa saalat yol awdiyatun ay xur bi qadrihaa nam toll. Yàlla wàccee taw bi Pax mu ne na nga toll ngay duy. Deq ba la mën a jël bokk la géej la déeba mën a jël, déeba la mën a jël bokk la géej gi mën a jël, tànku fa sa fam dëgg la mën a jël bokk ak fa tànku xar ba dëgg mënu koo jël. Pax mu ne nam toll lay duyee. Fa tamala yenu sayla yoon ba sabadan puugit puurit raabien bi aji fuur. Ndox ma day fuur. Wuy maa yoo doona tukkee na ci li ñuy taal àll yi fi naar yi, li ñu taal itam am na seggit, mooy kurus yu ñu lakk. Ibtixaa yi di nga sàkku ay takkaay aw mataayin ba yóbbal, nekk na ca sabadun am puugit ñu loo kemam. Puugit moomu maanaam bu taw bi ñëwee, islam bu ñëwee, nit ñi nga xam ne am nañ solo dañuy dib des ndox mu ne ci xur wa taafa. Purit bi nag moom day seey rek dem te jaroon garab yi weex taatu garab yi du jëriñ dara. Mooy jullit yi ñooy des ca ndox ma nay da ca naan, ñu ciy gas kàmb, di ci fóot, di ci def lu nekk. Purit moom day dem yoonam. Da nga wax léegi. Waa ma kazaalika naka noonu le yadribu llaahu xaqa, noonu la Yàlla sa de misaale dëgg wal baatil ak neen. Ndox ma taam mooy dëgg ga, purit ma mooy neen ja. Faama sabadu daal purit ma fee sabu day def jëfaan neen da mujj ne wow ko. Waa maa yen foo naa sa daal la jëriñ nit ña ba yem ko si fil ardi, ndox ma day taa foofu ne ñu ciy rot. Kasaalika noonu yadribu lay misaale laaw Yàlla am saala ay misaal la tege ay misaal. Ah, dégg nga de, dina si ne ñaar ñi xam ne tajaaboo ñu nañ rabbihim ñeel seen borom husna ajana. Wala si ne ñi nga xam ne yastajibu uju yi ñoom loo ñeel Yàlla, ñoom de yomal xiyam ñu ngay gëñu naan law annahu law anna law ella teewoon ñeel leen maa fil ardi li ci mboolem lu ci suuf ci alal jëmeen boole seen wa misloo ak leen lu toll ni moom maa waa nag moom lafta daw ñu neexalee ko Yàlla bii ci moom de jote ko seen bakkan. Walaay ka ñooñu loom ay sax la ñeel leen su wala saabi ñaaw hisaab bugal rek. Bu ma waam seen tapp waay jaar mu safara la wa bii sa ak bon mihaatu lal ba. Sadaqallaahu al-aziim. Yal na Yàlla.